Léegi la neex rek ku ne naan Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye, Nabou Leye. Mais dama leen di laaj, mais dama leen di laaj, Adama fi toog ci télé di wax Nabou Leye, parce que yaakaaroon ne buñ ko waxee ñu yóbbu leen ci yoon, yaakaaroon ne bu ko tudd turu Nabou Leye ci kaso bi ngay dee. Léegi lan am fit bi ba dig di wax ak ay policiers yeeg ñoom ñuy xaar justice. Man avant justice def naa sama liggéey. Kon cas bi man avant justice def naa la ma war a def. Man tooguma di xaar ay journal de. Ñu bari ñuy live dañuy xaar journal yi wax, ñu bari ñuy live dañuy xaar liberté yi wax, wala ay ñu kenn xamul. Man xaaruma ñooñu. Man avant ñooñu di wax laay révélé li may révélé, génnee ko teg ko ci taabal ji di leen xaar. Ndax waxoon naa leen ko, dama leen a waxoon ne leen lépp lu ma leen wax fii, bu justice defee liggéeyam wala procureur, dana méngoo ak li ma leen wax te dara du ko dindi. Nii laa leen ko waxee woon ba may commencé live bi. Foog naa ba ma commencé ak yéen ba tey nii laay doxee, droit droit carré. Waaw, nii laa leen ko waxee woon ci live, ñëpp di dégg. Léegi nag Nabou Leye ak sept personnes yi yóbbu nañ leen mandat de dépôt. Dinaa ñëw ci mandat de dépôt bi, mais bala ma cee ñëw damay expliquer benn cas. Dama gis ci TikTok bi ñuy bind naan def leen attention ci Adamo parce que kaawu Adja Diallo nii la demee woon ak xawma mati nan ban fàtte carte d'identité bi. C'est pas pareil. Dama bëgg ngeen comparer lu comparable. Kaawu Adja Diallo dañu koo déglu, xam na deful, yàggul ñu bàyyi ko mu dem yoonam. Kii bokkul de, kii dafa organiser, xam lu bari. De leen bàyyi di jaawale kaawu Adja Diallo bi ngeen di tëkkaleeg Nabou Leye. Moo tax amu leen xam-xam. Yéen seen xam-xam màccul ci wàllu magistrat, xaajul bay bokk, bokkul de. Adja def fa sa 2 heures de temps. De leen comparer lu comparable. Kii def kat la. Léegi nag Nabou, li tax ñu yokk koo gën a téye mooy Nabou Leye ba mu duggee kër Abdou Aziz Dabakh, dafa gis ne Aziz dee na te woowul police, yuuxuwul, jooyul. Noonu la ko bàyyee, nëpp nëppal ko. Xanaa dem woo frère am naan ko maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot, nan fa daje. Woo magam bi dëkk Touba ne ko ñaari fan a ngi ni may woo Aziz, mënuma koo jot. Wax nan dajji bunt bi ba nu yegsee ba dajji bunt bi ba bare, mu ne magam ji papa naa kurus, comme que yow yaay magam jiitul. Foofu la xel waroon a teewe. Comme que yaay magu Aziz jiitul, moom moo leen jiitu ci kër gi de. Xam na ne Nabou Leye ci boppam xam na ne Aziz dee na bu yàgg, ñëw na ba gis ko mu dee, mais dafa wóotewul. Nabou Leye ñëw na ba gis Aziz dee, xam ne carrément rey nan Aziz, mais yuuxuwul, jooyul. Ah ah, dafa woo magam mu ñëw, mu ne nan dajji kër gi, mu ne papa naa kurus jiitul, papa naa kurus jiitu. Nabou xam nga lan la ko ci tegalaatal? Te ngaa xool salle de bain bi. Mu ubbi salle de bain bi, gis wàllu ñu tëral ko mu dee, parce que Nabou moo leen jiitu ci kër gi. Léegi nag Nabou li ko yàggal police, yàggal ko ci li nga xamante si nii, ah, moom mooy ci loxoy procureur ak mandat de dépôt tey, mooy ay fenam. Day bëgg a fen police yi, day bëgg di fen population bi, di fen police, gendarme, di fen procureur. Munta nekk kenn rek nga ci mën a duul ci ñoom. Nabou Leye ba mu ñëwee ci kër gi fekk Abdoul Aziz Dabakh ñu jamante ko ay paaka ba mu dee, Nabou li nekkoon rôle mooy yuuxu woy sama ndey rey nan Aziz wooy. Mais ab dof la na cell ak moom naan day wooyu mag ak rakk te moo organisé lépp, wala mu woo président ne fii dama fi dugg kër Aziz fekk fi néew. Loolu lépp Nabou def ko parce que xam nañu rey mën na am nag, dañu ko menacé te loolu sax moom war na nekk, ndax menace am na, ndax am na doom bu jigéen, am na yaay, am na papa. Mais nu mu mën a demee, Nabou waroon naa taxaw mu wax dëgg bi, ndax Abdou Aziz Dabakh xaritam la. Ni police yi découvrir Nabou Aziz, Nabou Leye ci la laale, mooy Nabou ba crime bi amee, téléphone Nabou Leye ba crime bi amee, ba nu ko localiser ca jour ba ku dee, ñoom ñëpp danoo gis ne seen téléphone yi jouru crime bi mi ngi woon kër Abdou Aziz Dabakh, maanaam présenté na fa. Ba pare ñu gis ne Nabou Leye mi ngi doon jokkoo ay appel ak ki nga xamante si nii moom ñoom ñoo rey Aziz Dabala. Nabou danaan communiquer ak ñooñu, di wax ak ñoom ba ci jouru décès bi, bi ni reyee Aziz, Nabou mi ngi jokkoo ak ñoom. Kon lépp na Nabou Leye moo ko organisé. Mënumaa imaginer yow nga ne nit sa xarit la, defu la dara, ñu rey ko rey bu ñaaw bii, nga organiser plan yépp, tegal leen lu leer, ñu rey ko rey bu ñaaw, ba pare nga maandu. Ban lay laaj xel ñaaw na, Aziz dee na, lan la, ñëppay dee. Nabou, xam nga fan la xelu sénégalais yi teewe? Nabou daanu woo yësi, Nabou jooyoo, Nabou yuuxu woo, sa compte ay rangoñ nga fa dugal, xaw ma kuy publicité. Ñu ne waa Nabou Leye mii, est-ce que dee gi saf na ko tamit? Ana tey ñi doon défendre Nabou Leye? Mi ngi mandat de dépôt. Mandat de dépôt nag ci lay ñëw. Ci mandat de dépôt ci lay ñëw. Mandat de dépôt dafa am ñoo xamante si nii xamuñu ko, te dafa laaj Adamo leeralal Sénégalais yi lan mooy mandat de dépôt, Nabou Leye naka lay mujjee ak sept personnes yi nu jàpp. Parce que bu ma nee damay topp enquête, damay topp lépp, yoon la ma ñëw leeralal leen mandat de dépôt bi mooy lan ak naka lay mujjee. Léegi nag gars yi yóbbu nañ leen ñoom sept personnes yi mandat de dépôt. Mandat de dépôt mooy dañuy jël Nabou Leye ak sept personnes yi yóbbu leen Rebeuss prison. Mais mandat de dépôt gën kaa tuuti, gën kaa tuuti, gën kaa gàtt, durée bi 6 mois la, warta weesu 6 mois. Durée mandat de dépôt 6 mois la. Mën na am nag juge bi avant 2 mois wala un mois dina leen woo pour déglu leen. Mais mandat de dépôt bu xasee ba am, procureur da ciy raxasu, maanaam moom pare na ci dossier bi. Dossier bi dañ koy jébbal juge. Léegi bu leen juge bi woowee, bu woowee Nabou Leye, woo sept personnes yi ñu toog, day jël Nabou Leye li mu waxante woon ak procureur teg ci taabal ji, li mu waxoon ci DIC teg ci taabal ji, li mu wax ci police teg ci taabal ji. Juge bi ci loolu lay basé wu door ay enquête am, wax ak Nabou Leye, laaj ko ne ko léeg-léeg lii nga demee, lii nga waxoon ci procureur, léeg-léeg lii, léeg-léeg lii. Après ñu waxtaan, ñu laaj ko, ñu déglu Nabou Leye, mu xool li mu waxoon ci procureur, xool la mu waxoon police, ndax méngoo na ni, ndax convaincre na ko wala convaincre na ko, moo la taqe na ci wala taqewu ci. Léegi juge bi bu xoolee dossier bi, xool Nabou Leye, bu xamee ne taqe, buñ ko laajee ay demande tontuwul, ñu xam ne moo def, ñu ne nañ ko tëj temps ak temps. Waaw, procureur nag day présenté wu jour audience bi, procureur day toog, parce que procureur du dara, moom askan bi la fi nekkal rek, du tous. Procureur mën na ne nan tëj Nabou Leye 10 ans, juge bi ne déedéet, du ma def li procureur wax. Procureur du dara, 2 ans lay tëj Nabou Leye. Juge bi moom important.
Procureur bi askan bi la fi nekkal, mais dina présenté wu, dina toog fii. Luy décider, juge bi moo koy décider. Ba tey nii kenn mënut a wax ne Nabou Leye dafa rey. Déedéet, reyul de. Nabou liñ koy toppee mooy complice, mais reyul. Léegi carte gi pour mu gën a leer naññ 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 naññ, faaw jouru procès bi jot. Juge bi faaw jouru procès bi jot, ndax loolu ci la ne xamee lépp ni mu demee. Liñ leen di toppee association malfaiteur, ay nit ñu booroo def nit lu bon, sos ko, sot ko, mooy benn. Deuxième bi mooy complicité. Troisièmement bi moom ñi nga ma doon ree, assassinat avec l'acte de barbarie. Wax naa ko ngeen may ree, reyin bu ñaaw boobu ak vol aggravé, ñeent yi lañ leen di toppe. Nabou Leye xam naa ci complice yi rek lay bokk. Léegi nag juge bi bu nee nanu tëj Nabou Leye temps 10 ans, 3, 4 ans wala 5 ans, Nabou Leye ci boppam am na droit def appel. Waaw, parce que am nga droit def appel trois fois, ñu dégluwaat la, woowaat la ndax yaa def wala defoo. Juge bi mën na laa dégluwaat wala beneen juge dégluwaat la, xoolaat say dossier, yaa ngi dégg, mu convaincre ko li nga waxaat, mu daal lay libéré nga dem ñibbi. Nii la kaa bi demee. Mais ba fa muy mujj moom Nabou Leye mii bu ci taqewul woon, laale wu ci woon, duñ ko téye garde à vue semaine, teg ci di dóor ko mon mandat de dépôt. Lii mooy wax ji, parce que Adja Diallo ba mu ñëwee ñu ne ko sa carte d'identité dañ koo fekk te ki dee dañ koo bàyyi ci saa si. Bokkul de, yéen a ngi jaawale di jaxase lu bokkul. Lii mooy wax ji. Mandat de dépôt moom ku du fa yóbbu rek mooy say mbir leerul. Léegi nag gis naa ngeen may partagé, gis naa ngeen may partagé ci yéen, gis naa ngeen may yónnee. Kan moo ma ko yónnee ci yéen sax? Ku ma ko yónnee ci yéen? Waaye am na ku ma ko yónnee ci yéen de. Mi ngi lay ménager kii.
Maanaam di leen waxal wala di génn si yoon xam ne ni.
Mais Adamo daa laalagul ñu war a laal rek, parce que Adamo moom ñi muy laal ñooñu amuñu jotu dem kër yaayam, amuñu jotu xam ay mbokkam. Xam nañ ay mbokkam bu baax, xam ñi mbokkaloon daayira, xam ko bu baax. Comprendre nga bu baax li ma la tey bu duggee si nu war a dugg, après liy metti si moom lay jógee. Voilà, xëy na daal.
Kii Mamour Yat la tudd, du tuunu ndeyam Pikine. Mamour Yat, sa digg la fal ndey saaw, sa doxatu ndey nga yi sa bunu ndey ba mu yaatu, jël kaña yi nekk ci àll bi dugal ko ci. Doo tuunu ndeyam, doo lëfal ndeyam, mënoo napp kenn. Xoolal Mamour Yat mii, naa leen génneel ay vidéo pour wan leen man information rek. Génneel leen yaayam, génneel leen doomam bi ko jur, génneel leen ba muy wax naan Ama Baldé mooy jaay, moo nekk nii di duul, day wër di duul, nee na saltige la, day faj. Lii lépp xamu leen ko woon, ndax bi ngeen koy gis ci kii bi da ngeen a yaakaar ne beneen affaire la, yaakaar ne gannaaw bi nangam. Déedéet, da doon dóor, mais dóor bi moo doxul. Xaaral ma dugalal leen affaire yi mu leer. Man Sénégal ku ma fa tooñ danga maa yeb, mais lu ma bëgg a xam-xam ko, maa lay bëgg a jéggal ak di la baal. Mi ngi nii, moo nekk nii di wax.
Sarax yi nga xam ne moo yor victoire yi làmb ji, dama ko xam. Su ma ko xamul, Yàlla bu ma ñibbi sama kër. Billahi wallahi wa taalaahi, man jullit laa.
Day duul de.
VAR léegi dafa am de.
Man bañu ma dem VAR.
Moom la télé yi jëloon, nee na saltige la.
Waaw.
Man làmb jinnee ma yee wan ma ne ma jugal, lii dina xew si tundu yi. Ma xam ne lii day xew, ma génn ma wax.
Képp ku may tooñ da ngay dee ko sóoraale, ndax Adama du yem ci yow. May ma ma ñëw. Zeyna doomam jaa ngi nii, kii mooy yaayam a ngi nii. Mais dama koy jéggal nag, dama koy wan ne ko xam naa la rek, ma jéggal naa la, baal naa la. Bu beneen yoonee bul dugg ci Adamo, ndax tey sama yaram tàngul de. Dama la doon defal lancement rek, dama la doon defal lancement, xam ne xam naa la bu baax. Yow xamoo ma sax, da ngay toog di duul, mais man maa la xam, ndax man maa la gën a informé. Man du ma nit.
Yow moom da ngay duul, da ngaa dégg ne Adama jàngkat la woon rek, sëñ Mansour yar na ko, dem na nga ne ñi mu bokkaloon daayira, ñu ma bokkaloon daayira, génnal wax ko. Ak ban daayira ngay wax? Man nag dama laa xam ndax damaa yor sa lépp.